Ci aar askan wi ci mbas mu coronavirus, njiitu réew mi jëloon na ndogal tere xaj-xajloo ci bus ak taxi. Ay fan teg ci beneen ndogal jógewaat ci nguur gi ndax dañu seetlu ni askan wi dañu sonn ci wàllu dem ak dikk. Àllarba ba tey, chauffeur yi dellu nañ buum ca mboy mboy ga, maanaam surcharge. Tey demoon nañu seeti chauffeur yi, ñu wax ñu seen xalaat ci ndogal bu bees bi.
Salaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi.
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu di la sant di la fay. Modou Binta laa tudd, Modou Binta Fall, di liggéey fii ci terminus 1 bi li ñëw.
Sëñ bi, est-ce que mën nga ñoo wax sa xalaat par rapport ak situation bi? Ñu nanguwaat léegi ngeen di yabaat passager.
Waaw, sant Yàlla rek, comme mbas mi taxoon ñu dindi ko, te xëy na ñoom bu nee bu indiwaat ko, am nañ ci yaakaar ne liñ ci doon ragal xëy na danger bi nekkatu ci. Beneen bi itam mooy client yi itam sonn nañ ci trop, sonn nañ trop. Métti woon na ci côté transporteur yi sax nag, xam naa ne, mais man client yi laa ci gënoon a yërëm transporteur yi. Wax dëgg Yàlla, métti woon na ci client yi ndax da ngay 18 heures day fekk nga wàcc, 18 heures da ngay wàcc ñibbi. Client yi dañuy taxaw fii, duñu am lu leen yóbbu, dañuy jël taxi, ñi dañuy jël taxi, ñu mën a jël taxi, dañuy obligé di dox. Métti woon trop.
Parce que client dana la arrêté, nga waxaale ak moom ba pare, mu ne la quatre personnes. Bu dee quatre personnes nag leen fay mujj bàyyi nga dem, parce que da nga naan trois personnes ngay jël, loolu la ñuy autorisé quoi, trois personnes. Mais comme état bi léegi dindi na ko moom, loolu moom sant Yàlla bu baax a baax.
Léegi yéen ndax commencé ngeen ko appliquer am déet?
Waaw, fi mu toll nii nag, suba ba léegi maa ngi liggéey nii, mais yabaguma quatre personnes moom. Mais fi mu toll nii moom, bu ma quatre personnes arrêté moom, am naa fit jël ko moom.
Bu fekkee ne bis bi day gën a dañuy gën di bari, bu amee kenn cas bi mën na gën a garaaw. Waaw, tamit xëy na ñoom lu tax ñu def noonu, xam na ñoom dinañ jël mesures yi tax lu tax ñu def noonu. Xam naa dinañ jël ay mesures quoi, ñoom mesures yu baax.
Est-ce que amoo leen tamit problème ak client yi ndax ñoom ñu ngi masque bi c'est obligatoire foofu?
Non, masque bi moom par force la, da nga koy takk, sinon doo mën a yëg ci oto bi. Boo amul masque moom doo dugg, parce que alkaati duñ la ko may sax nag, dañuy fekk ci biir jàpp la.
Bon, situation bi xaw na compliqué tuuti à propos ci yenn clients yi quoi, ndax daanaka am na clients yoo xamante ni bu ñuy yéeg seen masque yi duñ ko takk, te en plus da ngay wax ak ñoom, ñun la non, masque bi naa ko takk, mais bu ñu yéegee duñ ko takk. Da ngay mujj obligé di discuter ak ñoom, te du ko jar quoi, ndax loo xamante ni yow sa bopp ngay aar, mieux vaut que avant ngaa yéeg da nga ko war a takk, ndax loolu c'est obligatoire pour ñëpp la. Donc booy normalement balaa nga yéeg si oto da nga war a takk sa masque, mais dañuy discuter ak ñoom. Mieux vaut man en personne, man li may def mooy lan: ku yéeg sama oto takkoo masque, dama lay wàccee. Même ba may ñëw rek, am na ci benn client boo xamante ni dal na ma ci, dama ko dagal ticket ba pare, remarqué wu ma ni dafa takk masque, ma tourné gis ko takkul masque, ma ne ko: "Sëñ bi, an sa masque?" Mun ma aw ma masque. Ma delloo ko xaalisam, récupérer sama ticket, wàccee ko. Man en personne noonu lay joobee man.
Économiquement gis ngeen ci changement wala?
Non, par rapport ak bu njëkk am na changement franchement. Waaw, ndax boo xoolee assis bi ak debout bi moom am na différence, ndax nombre de places yi ak lu mu deeree dee di nga am benn 15 personnes wala 20 personnes yoo xamante ni dañuy debout, moo tane foofu que assis boo xamante ni. Comme exemple, am na ñoo xamante ni mën nañoo yéegee fii jëm Dakar, nga jëlee leen fii ba Dakar, doo yeb benn client. Kon loolu amul avantage par rapport ak yéeg ak wàccee bi ak nombre de personnes yi ñu may pour debout, am na avantage quoi.
Yéen a ngi respecté mesures barrières?
Waaw, loolu
oto yeeg yooyu.
Oto yi waaw, ñu ngi koy raxas bu baax a baax, ñu ngi takk masque tamit, ñu ngi raxasu, ñu ngi def comme ni ñu ko santaanee daal, ñu ngi koy def moom, wax dëgg Yàlla.
Ñun moom ñu ngi raxas suñuy oto, en plus ñu ngi takk suñuy masque. Waaw, man client yi daal laay inquiété wu, mais pour ñun moom xel dal na quoi.
Jërëjëf.
Ok.